Maanaam fii, maanaam pour wane la fenkat nga, tappalekat nga, déglu. Maanaam li ma leer la ma wax dafa leer de. Damay liir ngay firi wala may ngay liir may firi. Tànn ci bu la neex. Ñu tàmbale wa qawluhu taala yawma tabyadu wujuhu wa taswadu wujuhu, yaani yawma alqiyamati xiina tabyadu wujuhu ahli sunna wa jamaa wa taswadu wujuhu ahli bidaa wal firqa. Léegi damay liir ngay firi wala ngay liir may firi.
Léegi kan moo wax wax?
Ibnu Kathir, tafsiru Ibnu Kathir la, mu ngi nii, tafsiru Ibnu Kathir mu ngi nii.
Fan la jëlee wax ji moom?
Tafsiru Ibnu Kathir.
Xanaa waxu boppam la.
Waaye kii dafa dof wala dafa am lu ko dal?
Moom may leen.
Wàcce leen kii waaye kii amul xam-xam waaye.
Bismillahi rahmaani rahim, wala udwana illa ala zalimin. Boo demee ci tafsiru Ibnu Kathir volume 2 ci page 92, mu wax ne wa qawluhu taala yawma tabyaddu wujuhun wa taswadu wujuhun, yaani yawma alqiyamati xiina tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jamaa wa taswadu wujuhu ahli bidaati wal firqa. Nee na Ibnu Abbas moo wax ne ëllëg yawmal xiyaam ñi nekkoon ci sunna seen xar kanam day weex tàll, maanaam ñoom dañuy texe. Ñi nga xam ne dañoo toppoon bidaa nag ak kuréel yi ci des dañuy texe di, mooy seen xar kanam day ñuul kukk. Boo leen seetloo nag, alxaafis Ibnu Kathir dafa toxal wax ji rek noonu, waaye andiwut sax sanad bi, maanaam kan moo jëlee wax ji ci Ibnu Abbas, da ko indi noonu rek. Waaye boo demee ci sharxu usul i'tiqaadi ahli sunnati wal jamaa bu Lalaka'i ci volume 1 ci page 72, da nga fekk sanad bi. Da nga fekk ci biir sanad bi nag Mujaashi' ibn Amr. Ba demee ci seetal ahadis daifa bu Albani sab sëriñ, nee na Mujaashi' xadiisuhu munkarun gayru maxfuuz. Qaala Yaxya bnu Ma'in wa qad ra'aytuhu ahad alkadabin. Albani nee na Mujaashi' ibnu Amr ay xadiisam munkar la. Ibnu Ma'in nee na kenn la ci fenkat yi moom Mujaashi' ibnu Amr. Wa qaala Ibnu Hibbaan yadanu xadiisan ala thiqaat laa yaxillu dikruhu illa bil qadx. Ibnu Hibbaan nee na Mujaashi' daan créé xadis di ko tuumaal siqaat yi, nee na kenn waru ko tudd sax loolu ba da nga koo jëm. Lii sa sëriñ Albani moo ko wax ci volume 2 ci page 97. Noonu nga fekkee ci sanad ba it sëriñ Mujaashi' te mooy Maysara ibn Abdi Rabbihi, moom nga xam ne ba demoon ci ad-du'afa wal matrukin bu Ibn Jawzi ci volume 3 ci page 151, moo wax ni Ibn Ma'in nee na Maysara du dara. Buxaari nee na Maysara am nañu daa wax ne fenkat la. Ibnu Hamad nee na Maysara fenkat la woon. Abu Dawud nee na aqarra Maysara bi wadi al xadis, nee na Maysara moom nangu na ne daan créé xadis moom. Imaamu Nasaa'i ak Ad-Daaraqutni nee nañu Maysara matrukul xadis la, kenn du jël ay xadisam. Abu Zur'a nee na Maysara danaan créé xadis, créé na ci Fadaa'ilul Qazwiin lu toll ci 40 xadis yoo xam ne moom moo koy créé jekk-jekk rek wax ko ni. Kon xadis bi kon wérut, ndax ñu ko nettee daam ay fenkat, kon wérut. Kon ni Ibnu Abbas moo ko wax. Moo tax ba demee ci Takmilu Nafa bu Muhammad Amr ibn Abdul Latif volume 1 ci page 57, mu wax ni wax ji Ibnu Kathir wax ni Ibnu Abbas moo ko wax, yàlla na ko suñu borom jéggal moom alxaafis Ibnu Kathir, waaye lii du waxi Abdullah Ibnu Abbas. Moo tax mu ni wa huwa kadibun alayhi kama raayt, da nga koo duural, da nga koo fenal, waaye wax ko. Am na weneen yoon nag wu xadis bi jaar duggee ci imam Malik, jaar ci Naafi, jaar ci Ibnu Omar, waaye ba demee ci tafsiru Qurtubi ci volume 5 ci page 254, mu wax ni zakarahu Abu Bakar Ahmad ibn Ali ibn Thabit al-Khatib wa qaala fihi munkarun min xadisi Malik. Nee na xadis bi munkar la ci xadis imam Malik yi. Ba tey ba demee ci al-Gharaib bu Daaraqutni, nee na xadis bi mawdu la, dañ koo créé. Noonu la ko al imam Suyuti toxalee ci az-Ziyadat. Te même bu xadis bi wéroon sax, yéen da ngeen am problème, ndax yéen ay xawaarij ngeen. Te ba demee ngi tafsir Ibnu Kathir ci volume 2 bi ci page 8, dafa wax ni yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun qaala humul xawaarij.
Si leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla sàkk mbindeef yi. Lii nii ab pas-pas la ba nga xam ne sofiyanke yi dañ koy véhiculer, moom lañ gëm. Bal sax booy seetlu Sénégal, wax ji wax bu siiw la fa, si leeru yonent bi lañu sàkk. Mais lii est-ce que wér na? Lan la Yàlla wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf koo diggal si Alquran: qul innama ana basharum mithlukum yuha ilay. Ay yow yonent bi, waxal nit yi. Aay bi par exemple nekk na si surat Fussilat. Ay yow yonent bi, waxal nit yi ni innama ana bashar, man da nekk ma lu dul ab nit, mithlukum, comme yéen. Donc man sama nature nit laa comme yéen la, ñu maa yéen a bokk nature. Lan mooy différence maag yéen? Yuuxa ilayya, man dañ may wax yiw. Loolu mooy différence bi. Man yonent la, dañ may wax yiw, damay recevoir révélation.
Loolu mooy différence bi. Mais nat si nature maa yéen a yam, ay nit lañ. Te yonent bi wax na ne nit yi si aadama lañ jóge. Te Yàlla lan la waxaat? Huwa alladi xalaqakum min tiin. Yàlla mooy ku leen sàkk si ban. Donc suñu nature ñun ban la. Yàlla waxul fenn ñun suñu nature ab leer la. Boo dee loo si xadis di nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nature malayka yi mooy leer. Yàlla daf leen sàkk si leer. Doomu aadama Yàlla sàkk leen si ban, jinne Yàlla sàkk leen si safara. Te yonent bi kenn du wax ni moom malayka la, ñun duñu ay malayka non plus. Donc nature yonent bi ak nature malayka yi bokkuñ. Mais sofiyanke yi, lu tax ñu fas lii, fan lañ ko teg? Boo leen laajee ab tegtal, dañ la naan loolu si xadis la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ni awwalu ma xalaqa Allah nuuru nabiyik yaa Jaabir. Ay yow Jaabir, lu Yàlla njëkk a sàkk mooy sa leer yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xadis bi lu si doy waar moom mooy doo ko fekk si téere xadis yi, doo ko fekk si Buxaari, doo ko fekk si Muslim, doo ko fekk si sunan yi, Ahmad, Ibn Maaja, Tirmidi, Abu Daawud, Nasaayi, et cetera. Ñoom kay si seen téere yi ñoom sofiyanke lañ nekk, bind ko fa ay siècles et des siècles après yonent bi, sans chaîne de transmission bu dem ba si yonent bi bu wér. Xadis la moo tax boroom xam-xam xadis wax ni xadis bi xadis bu wérut la, baatilul, xadis bi c'est erroné, xadis bi mawdu, bu ñu inventé la, bu ñu sos la. Loolu même sofiyanke yi dañuy wax loolu. Ku si mel ne Ahmadul Xumaari neen xadis bi wérut, xadis bu ñu inventé la.
Bismillahi rahmaani rahim. Wala udwana illa ala zalimin. Ba demee ci musannaf bu Abdurazaq, volume 1, ci page 63 64, mu jële ci Abdurazaq, mu jële ci Maamar ibn Rashid, mu jële ci Muhammad ibn al-Munkadir, mu jële ci Seydina Jabir. Qala sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an awwali shay'in xalaqahu Allahu ta'ala, fa qaal huwa nuuru nabiyyika ya Jabir, xalaqahu Allahu thumma xalaqa fihi kulla xayrin wa xalaqa ba'dahu kulla shay. Muy xadis bu gudd. Seydina Jabir laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la suñu borom njëkk bind, mu ne ko leerub sa yonent bii, te ci moom la bindee lépp lu mën a doon. Bàyyiloo nee na xadis bii kenn du ko fekk ci téere xadis yi, ci téere Sufiyanke donc ci nga koy fekk, te xadis bi mi ngi ci musannaf bu Abdurazaq. Kon foofu kon da ngay fen. Nee nga it xadis bi dañ koo créé ginnaaw ay siècle, te Abdurazaq ibn Hammam as-San'aani mi nga xam ne de moo bind musannaf mi ngi juddu 126, moo fi njëkk sax Buxaari, ndax Buxaari 194 la. Foofu it da ngay fen. Nee nga it xadis bi amul sanad, te ñu ngi ko jëlee ci Abdurazaq, mu jëlee ci Ma'mar ibn Rashid, mu jëlee ci Muhammad ibn Munkadir, mu jëlee ci Seydina Jaabir, moo laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu it da ngay fen. Boroom xam-xam yi waxoon ne xadis bi wérut wala amul sanad dañoo delle woon ci musannaf, fekk ñu fa xadis ba, ndax musannaf dafa am lu ñu tuddee al juz'ul mafquud, daf ci am xaaj boo xam ne dañ koo pertoon, dañ koo ñàkkoon. Am na nag ñoo xam ne Yàlla baaxe na leen bañ am ko. Wax gi nga wax ne suñu borom daa bind doomu aadama ci ban, loolu dàqante wut ak lee, ndax suñu borom daa bind doomu aadama ci étape, ay maraxil, ndax day wax ni min tiin, di wax min tiinin laazib, di wax min salsalin kal faqaar, di wax min salsalin min xama in masnun, di wax min turaab, di wax min maa in daafiq, di wax min nafsin waxida. Li nga waxaat ne xuli na ma ana basharun mithlukum, loolu mooy Muhammad ibn Abdillah. Fi mu ne yow Muhammad mii nga xam moog Muhammad ma Abu Jahl xaman mel la fi mu ne. Loolu it ba tey dàqante wut ak yonent bi doon ak leer, ndax ba demee ngi tafsiru Tabari volume 8 ci page 264, suñu borom wax ni xad jaakum minallahi nuurun wa kitaabun mubin. Imaam Tabari nee na leer googi yaani bi nuuri Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam alladi anaara allahu bihi alxaq wa adhara bihi lislaam wa mahaqa bihi shirk. Leer googi kii suñu borom jublu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga taxaw fi de fen naan xama lan lan.
Ñàkk bopp moom tam kookuy def loolu. Demal naa fi la ci guddi gi. Man daal doomu aadama jaaxal na ma rek. Demal naa fi la ci sëñ bi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.